Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ñu ngi lay nuyu di la masawu ci li ni mel, ñu bàyyi la rek tey nga nuyoog askanu Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp ci àdduna bi, diaspora bi, di rafetlu aussi seen taxawaay, parce que gis nañ ñu boobu ba léegi vraiment lépp lu mën a xew ci ñun ngeen ñëw teew, bokk ko ak ñun. Li ngeen di def aussi bokk ak ñun la, parce que yaatal ko la ba képp ku ci mën a jot mën a ñaatal aji ki dem mu suñu papa El Hadji Elimane Ndour. Ñu koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla fay ko lu rafet li mu doon def ci àdduna, di jàllee njabootam yëpp, di ci jiital suñu mag Youssou, vraiment toute la famille Ndour, di jàlle Sénégal yëpp. Nit la koo xam ne que boo xoolee njabootam rek gis moom, gis mën nga gis njabootam ci moom, image am, parce que tout simplement li mu jàngal njabootam mooy liggéey, noppi, diine ak gëm sa bopp, te loolu am na solo trop. Ku jur ku mel ni Youssou Ndour, macha Allah, te dund plus de 98 ans, te nekk ci dans l'ombre, fësaloo sa bopp, feeñaloo sa bopp, nit ñu bari xamuñu ko ba ni mu làqoo. Je pense que loolu aussi il faut nga nekk nit bu humble pour mën ko def quoi. Donc moom bariwul, boolewul woon dara ak ay wax, liggéey la xamoon ak jaamu Yàlla ak toqantal njabootam ci diine l'islam ak bari sutura surtout, te loolu am na solo. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mais di leen gërëm yéen ñëpp vraiment.
Macha Allah. Alors boo doon bàyyi tey benn anecdote ci ki nga xamante ni moom moo di le vieux tey, lan lay doon, âgé de 98 ans?
Waaw, dama barki dem bi mu génnee àdduna, ci guddi gi bi ma ko yëgee, dama ñëw directement ci kër gi. Mais bi ma ñëwee, dafa am benn doomam mu am benn mot bu mu wax et ça m'a beaucoup marqué, ci koo xamante ni sa papa dafa génn àdduna, robaguñu ko, muy Boubacar. Dama ko dégg mu ndayar man moom nga mun góor gi guerrier la woon, guerrier la, maanaam Jàmbaar la, et c'est important.
jàmbaar.
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Voilà.
Tey ñu ngi fi ci Sacré-Cœur ci su dëju suñu papa El Hadj Elimane Ndour, di ñaan Yàlla suuf woyof si kawam, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Di fekk fii nag kenn koo xam ne nag daa ñëw jaal si, muy ndaxte di suñu sœur, ñu bokk wala tànk yi ginnaaw tànk yi nga xam ne moom la jaal relation yi am ak famille bi. Ndaxte ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di la jaale ko lu waral tànk yi.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen wax ne que tànk yi nag naqar ak tiis la, parce que ki ñu ñàkk ñu ñëpp suñu maam lañ. Ku ne xam na ni que Tata Ngoné suñu yaay la, kon papaam suñu maam la, vu que ñoom ci seen kanam la ñu yaroo, moo tax tey ñu ñëw fii bokk ak ñoom li nga xam ne mooy naqar bi.
Sa digganteeg Tata Ngoné dafa mel ne diggante la boo xam ne yaay ak doom la.
Waaw, moom suñu yaay la, moo ñu yar, lépp lu nekk ci ñun moo ko ci def.
Bi nga déggee ñàkk ne li nga xam ne mooy wéyjuram di papa, bànqaas boo xam ne dagg na te dootul ñëwaat, ban ñeewante nga yëg ci moom ak loo ko conseillé, loo ko dolli?
Non, ñun ñëpp suñu xol a fees, parce que xam nañ ko, Tata Ngoné ku ne xam na ni que bien vrai que nit ku dëgër la, nit ku taxaw la, mais cofeelam ci papaam ñun ñëpp xamoon nañ ko, cofeelam ci ay waajuram sax laay wax, ñun ñëpp xam nañ ko, vu que ñun dëkk nañu ak moom ay weeri weer, xam nañ bu baax a baax a baax fi mu leen toll. Ñoom tamit ñu jàppoon ñu bu baax, moo tax bu ñu génnee àddina daf ñuy metti.
D'accord, yan baatu seede nga sentir ci Ngoné, relation yi amoon ak papaam? Parce que ñu bari naan ko bëgg papaam la. Yow mi nga xam ne jege woon nga Tata Ngoné, yan baatu seede nga indi ci digganteem ak papaam?
Loolu moom dëgg la, mooy li ma la wax léegi, ku bëgg ay waajuram la, macha Allah. Moo tax yal na suuf oyof ci kawam, Yàlla xaare ko àjjanaay firdawsi, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, incha Allah. Jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax yow tam.
Kontaan naa, jërëjëf.
Nee loolu yàgg na lool, nee loolu daal du tey. Nee bi nag, nee sa jigéen, nee mooy sa avocat nag fépp ci biir ak bi, ndax moom daal luugal moom abi nee du koy mukk càgg. Nee ciment la itam benn yoon rek lay tooy. Nee daal di koy bàyyi moom la yor. Nee amul nag président ne mu xam la lool. Nee dem, nee nag tey soog a ñëw. Nee daal li mën a tënk wax bi, nee c'est un grand serviteur de l'État.
Ne un très grand serviteur de l'État. Ne daal góor bu bëgg réew mi ngi nii toog. Ne ku am xam-xam mi ngi nii toog. Ne daal nit ku dal nag mi ngi nii toog. Ndax moom daf la pratiquer. Ne moom Youssou ne du waxantu. Ne Sénégal bokk nga ci ñi nga xam ni dañoo war a compter ci ñoom pour Sénégal, pour dal, pour image, pour loyauté envers l'État du Sénégal. Ne Sénégal ne luñ ko mën a waxal leen daal bokk ci. Sénégal amul état. Non, non, loolu moom bokk ci moom. Ne Sénégal daal dafa am état. Ne loolu mooy fondement Sénégal. Ne loolu moo téye réew mi. Te loolu daal ñee pionnier nga ci, acteur nga ci. Ne ñi la pratiquer des hommes d'État xam nañu loolu. Ne njaboot gi daal ñu ngi lay gërëm bu baax. Ne njaboot gi nag boo jëlee président Youssou Ndour, Boubacar, Habibatou, Ngoné, ne ñoo ci gën a siiw, waaye nekkul ñoom kese. Am na ñoo xam ni seen efficacité daal ci biir réew mi, ci biir famille bi moo ëpp solo lool, te ñoom daal ñoo ci gën a siiw. Amadou, famille bi daal ñu ngi lay gërëm, nee di la ñaanal Yàlla, ndax héritage bi nga am rek pour Sénégal jëm ca kanam rek la. Yàlla Yàlla jàppale la. Jërëjëf mbokk yi. Nee góor yi daal Mamadou Mansour ne ki wax tey, ki wax tey, non, c'est un homme d'État. Ne président Youssou Ndour nee na c'est un homme d'État. Nee tan wax mukk lu mu gëmul. Nee lan la wax? Fekke moo ma ci boole. Ci réew mi daal laa bokk. Kon mbokk yi, lépp lu ñu def ci réew mi war naa ko xam, war naa ci bokk. Mu seedeel Amadou Ba lii, c'est un homme d'État. Bu wax ci vers un homme d'État. Kon nag mbokk yi, ne leçon bi noonu. Sénégal daal état la. Te Senghor, ca Lamine Gueye, ca Mamadou Dia, ca Abdou Diouf, ba ci président Macky. Ne ñun état lañu, état bu mag lañu. Bariwuñu doole de, waaye ñu compter ci ñun bari na. Kii toog ginnaaw Yàlla ak yonent bi, un grand Sénégalais, un grand Africain, un grand homme d'État moo toog nii. Ne mbokk yi, ne Youssou Ndour daal koo seede, waaye góor yi war nañ jàpp loolu nag. Ne kii daal du caaxaan. Ne nu continuer léegi nag mbokk yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.